Ma daat koy jël jàppe comme sama, jàppee ko comme sama kii rek mère.
Sa jigéen.
Ja. Ñu daat koy dem di ko jël si côté BAM bi, si lycée collège u Sacré-Cœur bi. Ma daat koy jël, ñu daal di avancer di dem. Bi ñuy dem di dem di dem ba côté BAM bi, si la départ, si la wàññi, si la ñett ñeneen ñi yor benn oto ñëw, mais boobu ma ngi doon wax.
Ñeneen ñi mooy ñan?
Yeneen ñaari daam yu nekk si oto. Mais ñu ngi doon ñëw, bi ñu dikkee daal di taxaw ni ma: "Yow, fan nga jëm?" Ma ne ko: "Man de damay jàngi, Liberté 6 laay jàngi."
Boobu yóbbu nga gaz ba pare woon?
Boobu maa ngi ko jëlee si côté wetu boutique la nekkoon, ñuy de dem. Mu ne moonte man fii nii, fii nii lan dëkk, mais danoo am benn xew, mais garaawul dan.
Donc gaz bi laa bi nga ko jëlee daam bi, yóbbu nga ko ba këram wala?
Déedéet, danoo ñëw ba si bunt bi. Mu ne ma man fii nii laa dëkk, mais ñoom si oto lan yor. Mu ñu ni ñoom dañuy dem, danoo am xew, ndax dañ ko doon yóbbaale.
Ok.
Après ñu ni ma nag léegi, man leen man de dama xaw a tardé sax. Ñu ciy wax loolu, mënu ma noo yow fan ngay jàngi? Man leen Liberté 6 laay jàngi. Ñun ma kon ça fait l'occasion so man nga yéeg ñu yóbbaale la.
Muy ñaari daam ak moom, muy ñett.
Muy ñett.
Ok.
Ñu ni man nga yéeg ñu yóbbaale la. Après ma daal di yéeg, ñu daal di dem di dem di dem, mais par là si biir nekkee si oto bi, dama xaw ma dan ma pompe, xaw ma daal lan la, mais dama jékki-jékki am lu ma pompe nii. Man maa ngi koy gis mu koy génne comme genre parfum. Mais bi mu ko pompé, ma ngi am ay côté 11h35, parce que midi laa waroon a dugg, mu nekk 11h35. Bi ma mel ni ku xëm, bi ma yeewaatee, maa ngi xool mu nekk 15 heures et quelque si benn kër, si benn kër. Après ñu daan may yee toog. Bi ma yeewee ni ma nag léegi segam fii xamoo fan la, lenn rek moo fi mën a am, soit liñ bëgg danga ñu koy defal, wala léegi ñu xool nu ñuy def. Après ma ni segam man góor laa te ñoom ñett lan, kon mënuñoo taxaw dama forcer lu ma bëggul. Man duma fen, j'ai obligé.
Après daam yi ñaata at la ñu am?
Ay mag lan de, ay mag lan.
Ok, d'accord.
Ay mag lan, parce que ay mag lan te et puis dañoo takk ay noir fumé.
Ok.
Solo bi ñu toogee, après mu ni ma, après ñoom ñu wax ma loolu, bin ma expliqué loolu, man leen après seen ma ni góor laa, kon ça veut dire que li fenn laa bëggoon pour mel ni ku genre xeex ak ñoom génn, parce que góor laa woon. Après ñu toog ni ma nag léegi benn ku jigéen ki ni ma li ñu bëgg dañ koy def, dañuy tëdde wala sinon ñu daal lay sinon ñu xool nu ñuy def. Man leen léegi li ngeen bëgg defuma ko. Bi ñu taxawee noonu, benn daam bi tàmbali ni ma gis nga lañ set laa yor, damay dagg sama bopp ni benn da nga fay ñëwoon di sàcc wala da nga fay ñëwoon di sàcc violé kenn ki. Après ma ne nii dan may jéem a tiital quoi, mais duñ ko def. Man leen ok, garaaw. Fi ma instant boobu bi ma wax noonu, si la benn daam bi yuuxoo tàmbali di sàccee, ma taf gémmiñ gi, ndax boobu xaw naa tiit, parce que du question tiit sax en tant que góor, mais am na suñu bari ñoo xam ne si ñu ngi leen tuumaal benn affaire, soit lenn may problème bi, bala ngaa dikk bay expliquer, ñii deen ko gëm, ñii duñ ko gëm, sa der mën na fee yàqu, sa kenn mën na fee. Loolu laa doon calculer. Après ma daal di toog, ma leen léegi soit dañuy jéem a xool benn terrain d'entente bu ñuy déglu. Mënuma terrain d'entente amu fi, da ngay def lii, mënoo ko, ñu yuuxu, te buñ dikkee deen taxaw nit, buñ taxawee ni da ngay sàcc, bala nga fi expliquer di buñ la fi dóoree den la fi gaañ te mën nañ la fee rey, ndax dañ naan sàcc la ñoo ko jàpp, te temps yi gis nga Sénégal sàcc yi ni mu bare. Instant boobu noonu jaaxle naa, xaw ma nu may def. Après j'ai obligé que ma ne kon léegi dinaa toog, ma jéem a toog, ñii dañ lay jéem a napp, mais saa yu ma taxawee rek gel benn gel bi nar a yuuxu, ma xam ne kon ñii kafuñu, seen dëgg la nekk. Après mu ne ma nag léegi ñun am nañ doole, am nañ xaalis. Man bi ma njëkkee gis ñu kidnappé sax, pour man sa affaire ñiy sàcc nit ñi la, man loolu laa njëkkoon a xalaat.
Ok, léegi yow après ndax laal nga leen wala laaloo leen?
Si, parce que ñoom loolu lan moo wax. Après ma daal di obligé tëdd ak ñoom ñett. Bi ma tëddee ñoom ba pare.
Tëdd bi nu mu demee woon? Da ngay laal kii noppalu, wala laal kee noppalu, wala laal kee noppalu?
Waa, da ngay laal kii.
Wala dafa am yow puissance boobu nga amee ba laal ñett yi, nu mu demee?
Non, da ngay par minute la, par minute la, da ngay toog, da ngay toog.
Nu affaire bi demee woon, circuit bi quoi, maanaam ci kaw lal la woon wala ci suuf wala nan?
Si lal la woon, si lal la woon, parce que ñaar ñi des dañuy dem toogi fee waxtaan, kenn ki ñëw buñ toogaat, parce que bi ma fa duggee, ba ma xoolee bi ma fa duggee ay 11 heures si suba gi, presque 18 heures la, 18 heures.
Nga fa génn.
Waaw, 18 heures laa fa génn, 18 heures maa nga fa.
Ok.
18 heures maa nga fa.
Benn kii rek moo xaw a jaaxal sama bopp. Mooy góor bu bëggul jigéen. Pour sidditam taxaw, ngóoraam taxaw. Nuñ yow noo def ba seen ngóora ba sa ngóora taxaw?
Waaw.
Bi ngeen di laal.
Waaw, parce que du question kii, parce que ay minutes la woon. Ñoom ay minutes la woon, parce que bi ma njëkkee loolu laa njëkk a expliqué ñoom. Man leen benn am na loo xam ne si baaxul, c'est pas bon pour la santé, parce que tey jii mënoo taxaw tëdd ak yéen ñett ñëpp. Mun ma léegi ñun xooluñu lu la neex ak lu la naqari, soit da nga koy def mënoo ko. Après si lan taxawee nag, li tax ma gën a forcé mooy naroon nanoo yuuxu ni dama doon violé wala dama doon sàcc, parce que man loolu laa doon bañ. Nit ñi ñëw gis la, ñii den ko gëm, ñii duñ ko gëm. Après Après waaw, ma daal di obligé tëdd ak ñoom ñett ñëpp.
Yow laal nga leen ñoom.
Bi nu pare waatee, li si li gën a garaaw mooy dama taxaw sax, bi ma taxawee dama d'accord ak ñoom. Man leen nag léegi xaar leen, léegi dama bëgg a dugg si douche bi. Bi ma duggee si douche bi, dama jël sama téléphone enregistré ko. Bi ma ñëwaatee changé abi ni léegi segam laal naa ke ñaar ñi ma bañ. Bi ma defee ni kenn ku jigéen ki, keneen ki, beneen daam bi ki doon dawal moo ne ma xanaa xamoo ni fii nii say moroom jaar nañ fi, bu dul yow sax ñoo xam ne si ay kilifa jaar nañ fi ñu def loolu leen ko. Mu ne man ba nga changé abi laa xam da nga doon enregistré sa téléphone. Si la jëlee sama téléphone may xëccoonteeg moom ba mu xëcc mu si la tojo noonu. Boo xoolee téléphone dafa xaw a toj. Après mu daal di gis enregistrement bi, mu ne man xam naa lépp ni mu demee, parce que du cas bi benn yoon lañ si ma sa am. Li tax tey jii sax ma ñëw fii nii, ñëwuma ko pour, mais c'est juste que pour wan ni maanaam léegi booy def nit booy maanaam damay wax gars yi ni comme damay wax gars yi ni leen, ça veut dire que lu baax moo kiiwatul.
Moo waaw.
Moo baritul. Nit mooy ñëw sax nuyu la.
Mais kii bi ñu la dugalee ci oto bi, ba fan nga yaakaar ni fa lañ la pompé? Parce que am na foo xam ne yaa ngi sa conscience.
Waaw, bi ñu jógee si li collège kii bi, collège Sacré-Cœur bi, ñëw nañ ba parking bi. Ñëw nañ ba parking bi ñuy waxtaan ni benn daam bi di la conseillé naa ma instant bi nii yaa ngi si école. Ma ne ko man ma àdduna noonu da ngay góorgóorlu, boo nekkee jeune bul teel a tëdd, bul teel a kii, bul topp boîte de nuit. Di ma conseillé loolu, ma jàppee ko comme kii. Mu jékki-jékki def.
Foofu daal nga perdre connaissance.
Doy na waar, mu ngoog ñu ngi ko doon conseillé neen di ko yedd daal, fekk am na leen lu ñu bëggoon ci moom. Doy na waar, dañ ko doon werante sànq rek ci rajo bi ci góor gu ñuy violé, est-ce que am na? Ma ne leen am na preuve bi mooy suñu thème bi, te yàgg nañ ci am preuve ndax mës nañu def fii thème, yàgg na, je pense maam Sidi début bi la woon. Ba fi benn xale bu góor wootee ne benn daam bu am borom kër da koo violé. Loolu mës na ko nit mës na ko woote fii témoigné ko, te viol góor bu violé jigéen lañ doon tem, moom mu woote, moom góor wax ko. Tey jii moom mi dëggal na ko, démb am na ko woote di wax ci loo xam ne it eggul ci viol, mais ci loolu la doon jëm. Maanaam jigéen boo xam ne topp na nit rek forcé ko pour sëy ak moom. Loolu bu dul viol, xaw ma luy viol. Donc thème bi ubbeeku na, ñi nga xam ne am nañ ci lu ñu mës a dund ci expérience ci lu ni mel, nañu woote seede pour ñu xam ne aussi nu ñuy sonalee góor ñi, am na jigéen ñoo xam ne aussi ñu ngi ci sonal noonu ay góor ci wàllu viol. Waaw, dañuy démarrer ak téléphone bi parce que xam naa ne bokk na ci li gën a am importance ci thème bi pour rek yee nit ñi. Ñu dem ci téléphone bi, maam Sidi daal di ñëwaat sama yaay. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Mbaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy teewlu.
Alhamdulilah, daa mel damaa jaawale nag, rajo bi laa doon woote.
Ah.
Daa mel damaa jaawale nag, rajo bi laa doon woote, rajo bi.
Rajo bi da ngay def un, dégg nga, boo bësee ba pare da ngay def un.
Ah, d'accord, jërëjëf.
Ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 88 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2 pour ñu nekk bitim réew ngeen woote wax li nga xam ni mës ngeen ko dund wala seen mbokk, seen ñoñ, seen xarit, seen connaissance dund ko ci wàllu viol bi, jëmale nag ci góor boo xam ne jigéen moo ko sàkku wala harcelé ko. Harcèlement tamit dafa am, yaay.
Jërëjëf Mantou, doy na waar. Balaa dara ma nuyu sama sët bi nga xamante ni bëgguma sax mu seetaan tey ji émission bi. May naa jóge ba France ñëw fii vacances, jëlal fii lu rafet rek ci Sénégal nga yóbbaale ko. May naa, je te fais un gros coucou, c'est mamie, allez bisous. Mantoulaye, léegi àdduna bi lu ñu la wax am na, mën naa nekk.
Baax na.
Lépp lu ñu la wax am na, mën na nekk, mais dafa am commencement. Waaye léegi dafa mel ni dañuy pousser yëf yi ba mu sës, te ëllëg fii ak déwén di nga gisaat yeneen yoo xamante ni loxo day dar gémmiñ. Parce que dañoo dugg ci cas yoo xamante ni, Mantulaay, bu njëkk lan moo amoon hôtel, ñu bari amuñu fa woon accès hôtel. Ñu dem a dem ba ci biir Da ngay gis ñoo xamante ni dañuy abale seen néeg, di ko abal seen xarit yi, ñu fay yóbbu seen ay coro, ñu nekke noonu. Ñu dem a dem ba auberge yi ñëw, ñu am fitu léegi ci auberge la ñuy dem. Léegi auberge yeeg yooyu yëpp wàññeeku na. Tey jii jaga mii nga xam dafa am fit, bu demoon xool seen chiffre d'affaires wàññeeku na. Xam nga lu tax?
Appartement yi, studio yi.
Appartement meublé yi.
Ñu jël téléphone yi. Allo, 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 salaamaaleykum. Allo, baal ñu nga wàññi télévision bi. Allo. Dem na 88 628 89 90, ñu bës 2. Boo leen wuyu wootee ba ñu wuyu, da ngeen di wàññi télé bi ndax ñu mën a déggante. Allo.
Allo, naka yi tey?
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér a wér.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, seen émission bi maa koy déglu de.
Ay ca, yow la ñuy teewlu.
Waa ji li mu wax lépp dégg naa ko, waaye man lu ma si xaw a jaaxal.
Waaw.
Affaire viol boobu.
Waaw.
Si jigéen laa ko xamee, waaye góor damaa xam ne góor naka ngay mën a tiite ñu lay violé ba say awra di jóg. Loolu moom jaaxal la nag.
Loolu Njaga dina la ko expliquer.
Te xam naa ni ku tiit moom. Naka la sa awra di mën a jógee? Xam naa ni boo tëddee ñoom damaa yaakaar ne laa neex. Ah, man de viol si jigéen laa ko xamee woon, wax dëgg Yàlla.
Yow daal viol bu góor daal.
Nga forcé ko mu neex ko mu naqari ko, waaye góor ñu koy violé. Ragal naa ni soo ci àggee daf laa neex de.
Yow daal jàppoon ni góor kenn mënu ko forcer ba sëy ak moom.
Ah déedéet, damaa xam ne ku tiit sa waay nag, ku tiit nag sa waay sa dara du fonctionné.
Mbaa nga bañ.
Waa.
Ah mais ah baax na.
Am nañu am nañu am Déet.
Njaga am na explication.
Déedéet, man fooguma ko de.
Ah waa
Déedéet, foogoo ko walaay.
Baax na.
Parce que góor ak jigéen duñ benn.